Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy suivre ci ETDR Média ak sunu xalaat TV. Tey nag ñu ngi fii ci Yëmbal Asecna, fekk si fi Diop 2, programme le 22 décembre. Mu war a dox diggante ak Mor Kankang, Fallou Ndiaye le numéro 1, Fallou Ndiaye le prince de promoteur tëgg ko. Mu nekk nag bis bu rëy boo xam ne ñaari mbëri jàkkaarloo nan fële ca Bantamba TV, mu neexoon trop. Diop 2 demoon na tukki ñëwaat, Mor Kankang tukki na ñëwaat. Combat la boo xamante ni daal dafay nar a neex nag. Diop 2 nag mi ngi nekk ci 11 combats, 11 victoire. 3 février 2020 la dugg ci làmb diggante Rëm ak Lasandeer, daan Saakees, Saakees bu ndaw, daan Cheikh Boilo, daan Sores, daan Sita bu anti far bu jar, caatu caatu ngéwél, jeex jàmm, Sita bu ngor, waaw, Clemenceau. 11 combats, 11 victoire. Te li ma ci gën a yéem, dafa dem ci mbapat mi def fa 12 combats, 12 victoire. Kon su bëree mbër la, su bëreewut mbër la. Maa ngi lay bëggee Diop, di la nuyu, bàyyi la nga nuyoo ak ñi ñu suivre.
Xaadim Anta, maa lay fay, di sant Yàlla baax, di julli Seydina Mohamed sang sangi, di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax, di nuyu sa site ETDR sunu xalaat TV, xam nga, di nuyu waa Yëmbal tamit, benn barak, Kër Massar, Malika, ñàkk ñaaxarab, Tivaouane Peulh, xam nga, Parcelle 1 ba 26, xam nga, di nuyu tamit waa Thiaroye, waa Guédiawaye, di nuyu sama am di jàmm, waa diaspora bi, sama xarit, sama mag Zungule, maa ngi koy nuyu au passage, xam nga, di nuyu ay soxnaam tamit, di nuyu waa Yëmbal, di nuyu assistance bi, suñu waa école, xam nga, di nuyu suñu kosu Mor Fall, coach Boy Niang, coach Salum, sama turandoo Diop 1, di nuyu Saakas bu ndaw, sama mafia bi, xam nga, ñoom Mor, staffu Diop de bi ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp daal, di bëgg ñëpp.
Mais foo toll ci wàccaay bi? Jour si mooy 10, combat bi le 22 la. Foo toll moment bi nii?
Waaw, moment bi instant bi noppi rek. Waaw, ndax loo doon waaj ay weeri weer ba Yàlla suñu borom def mu des ay fan, kon mun naa ne foofu waaj amatu fa, pare fa am. Waaw, xam nga, di ñaan suñu borom yóbbuñu si ak jàmm, suturaal ñu, may ñu ndam bu rëy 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 si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Ki ngay dajal di adversaire boo xam ne ku dafa mën a bëre, bi ngay toll ci moment bi tolloon na fa 11 combats, 11 victoire, nekk xale boo xam ne Bawol dafa am ci moom yaakaar. Est-ce que xam nga Mor dëgg Mor Kankang?
Waaw, moom dafa nekk ndaw rek, ma nekk ndaw, muy boy waaram, may bay sama waar ba Yàlla suñu borom boole ñu. Te it jàmbaar la, man jàmbaar laa. Waaw, fu mu toll nii daal mun naa ni wax ji jaratul muy bëri. Waaw, ndax looy bañ mu ñëw rek boo ko appal bis, te ni may waxee bis bi daanaka mu ngi suñ kanam, ñu ngi dox jëm ci bis bi, bis baa ngi dox jëm ci ñun. Kon boog mun nañ ni foofu Yàlla suñu borom dong fa des, te ñu ngi ñaan suñu borom suturaal ñu, may ñu ndam.
Mais confiance bi ngay dégager, adversaire bi la wala bés bi moo toll noonu?
Non, man ku ma xam xam ni man di ma nekk booy ba léegi dugg si wàllum làmbu, confiance laay demee. Musuma jël combat da si am xel ñaar. Combat bu ma jël, damay gëm ne combat bi dama ciy génn, te incha Allah rabbi gëm-gëm boobu ma am noonu laa koy continuer ba génn ci combat bi, génnaat ci yeneen ak yeneen ak yeneen, incha Allah.
Mais combat bi da nga koo jël, ñu bëri ci amateur yi ne Mor Kankang mu ëpp doole, mais bi ma la gisaatee nii démb, doole daa mel ne dafa xaw a tolloo su ma jumlee.
Waaw, mais gars yi wax Mor moom ëpp doole, ñun dañoo xamul yàq, xamuñu nit, parce que njool ak doole la. Mor mënu ma ko sut mu ëpp doole, mënut a ne, te maa ko gën a féete xale. Waaw, kon mun naa ni boo imagé si image yooyu noonu rek xam ni tey doole en plus xale koy am. Waaw, te man dama dugg si làmb, mais dugg ma si ngir jël combat ñu may néewal doole. Góor ëpp ma doole, nee naa at mi ak at ma ca topp, góor mënu ma ëpp doole, te lu ma gëm la te lu am la, te bu ma bëree pare dañ xam ne Diop li muy wax ne lu leer la, incha Allah.
Mais ci ay waxam moom, bi mu tukkee dem Maroc ñëw, dane moom li mu seq yow lenn rek la, muy duma. Est-ce que duma Diop de loolu?
Ah, loolu xalaatam la rek, ndax bu ne day duma Diop de moom waxi mbër la. Man tey jii Mor amul lenn loo xamante ni baa ngi koy bàyyi xel ci moom ba mooy duma nit. Boo koy duma day fekk nga mën ko, koo xam ne mënoo ko, ëppoo ko doole.
Mënu laa duma.
Ah, loolu daa mën a ne Diop di nga yàq a gis mbër duma ko ci làmb. Incha Allahu rabbi.
Mais moom dafa da ngeen def signature, ma gis la nga ñemee ko lool, ñeme mu ñemee la, te moom nee na combat bi du mat sax 5 minutes. Yow, combat bi day yàgg wala dafa day gaaw?
Ah, lu mu gëm la wax rek, man ma wax li ma gëm. Moom bu ne combat bi du mat 5 minutes rek, dina mat 5 minutes, loolu moom la. Waaye bis baa bu ñu si eggee jàmm ak salaam, bu le 22 décembre ba at bi génn sama diggante ak moom, lu mu laaj dama koy def, te incha Allahu rabbi Yàlla dama may ndam ci bis boobu bu neexee Yàlla.
Xeex wala bëre?
Damay xeex, damay bëree. Lamb ji xeex ak bëre ñoo fa am. Boo xeexul bëree woo, demal nga ñibbi.
Mais moom nee na moo dàq bëre.
Waaw, loolu dañ ko bàyyi ci amateur yi. Amateur yi nañ ko jugé.
Amateur
Amateur yi nañ jugé kan moo dàq bëre ma ak Mor. Mor mënu ma dàq bëre si làmb.
Wàllu mobilisation bi surtout.
Waaw, wàllu mobilisation bi ku ne xam ne arène
Ma gis fi waa fii la fi xew nii, entraînement mu mel nii.
Répétition dong la ak entraînement, xam nga, gars yi ñëw. Te man gars yi, Yàlla suñu borom moo ma boole ak ñoom, nekkul ma ak ñoom, du ay cadre làmb, du ay cadre dara. Man lu ma xewle su ma tourné gis leen, ñu yëg ak ñu yëg ak ñu bañ koo yëg, mais loolu ndimbalu Yàlla suñu borom la. Te it mun nañu jikko ju rafet Moo gën lépp looy gisee àdduna. Mun nga luye ay chaise, luye ay bâche, mais doomu aadama yi kenn mun leen luye. Waaw, man fii ñi fi nekk ñëpp, nee naa la ñu si ëpp mun naa la wax kii nii la tudd, kii nii la tudd, kii nii la tudd, parce que dañ ko dund.
Mais moom it tamit nee na Yëmbal fii ëppale woo fi dara, am na fi mbokk, am na fi supporter. Est-ce que loolu tamit du def pression ci yow?
Amul problème, loolu du benn problème, loolu du benn problème. Man bëri naa ak mbër, mbër mi rakkam faral ma, mu ñëw signature bi ni ma sama rakk sax yow la faral, mais loolu si dara. Mor mun na am supporter fu ko neex, man maa ngi ni am naa supporter partout. Man kër goo dugg, bu ma doom bëggul, yaay bëgg na ma, bu ma yaay bëggul, papa bëgg na ma, bu ma papa bëggul, papa bëgg na ma. Kër goo mën di dugg si àdduna laa wax, àdduna képp kuy suivre làmb, di topp làmb, kër goo mën di dugg, même bu nekkee benn nit sax, ah, ma nga ca kër ga bëgg na Diop 2. Loolu Yàlla moo ko def, du man du kenn, suñu borom la. Mais loolu dañ koy nangu. Mor fu ko neex dafa am fans, waaye man fu ma neex la am fans. Loolu tamit si làmb lañ ko fekk.
Signature ba.
Waaw.
Vendredi.
RP bi vendredi la, le 13, dernier face to face, incha Allah. Maa ngi Mor di woowaat waa Yëmbal ñëpp rek, di leen wax ne arène nationale ñun mun nañ bu ñu doxee sax dañuy dem. Ñu si woo bépp fans borom soow mi. Waaw, te képp ku ñëw ngeen daale 1000 francs, ndax entrée la, te entrée bi 1000 francs la. Xam nga ñu ngi si woo ñëpp, képp kuy am di jàmm Diop 2, supporter Diop 2, di bëgg a Diop 2, te Diop 2 jaral la, maa ngi lay woo ci fair play. Xam nga di leen sensibiliser tamit, ñu teg ko si yoon, respecté li ñu war a def, ñu dem signature contrat RP bi nekkaat le 22, incha Allah, ñu dem suñu borom suturaal ñu, mooy ñu ndam quoi.
Nee na soow mi moomoo ko Njaase, xamu ma ko kaw la, xaw ma lan ak lan, te moom sax mu kan la.
Waaw, yooyu yëpp amul problème. Buñ ci eggee, incha Allahu rabbi, buñ ci eggee ci lay comprendre, mënagul comprendre, voilà.
Ku dàq bëre, ëpp doole, gën a nekk xale, Yàlla Yàlla may ndam, loolu ñeme nga ko wax yow.
Amin, ku dàq bëre, ëpp doole, dàq Mobilisé, dàq mobilisé, gën a ñeme, Yàlla na suñu borom may ndam.
Gën a ñeme.
Loolu bu dee mooy may ndam de, si kàttanu Yàlla damay ñëw rek jël dem.
Moom ñaan na ko de, ñaari ñaan yooyu tamit.
Nan xool, nañ xool li ci kanam rawuli bët, waaw.
Léegi looy wax promoteur bi moom Fallou Ndiaye, su ma jumal moo la génne sa 6 combat wala 7 yëpp, moom moo ko tëgg.
Non, ëpp na 7 kay. Man 3 combats, 4 combats laa bëri si àll bi, 4 combats la ma yeneen promoteur tëgg.
Si Mour Niang.
Sëñ Mor Niang, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ñu ngi koy ñaanal yërmande Yàlla bu baax. Moom ma tëgg sama 3 combats, benn bi jéey,
benn bi baa ngay commencé de.
Benn bi jéey production bii sa yëpp Fallou moo ko tëgg. Moom sama père la, moom nee naa ko moom du làmbu. Fallou Ndiaye sama diggante moom du làmbu, ndax mu ngi may jëriñ lépp làmbu. Comme comprendre nga, mais dafa am ñoo xamante ne nag comprendre ñu. Di nuyuwaat sama père Matar Ndiaye bu baax, borom sàkkal.
Wooteel, wooteel ñoom Sidi ak ñoom Omar.
Waaw, di woo rek mafia Diop 2 bi, bàyyi ma kenn, fépp fu mafia Diop 2 nekk di supporter Diop 2, di bëggee Diop 2 rek, Diop 2 mi ngi lay woo si combat bi. Xam nga surtout sama waa dëkk yaay, maa leen nuyu bu baax a baax a baax a baax, waa Fuuta gépp maa leen nuyu. Di leen wax nag bandiraɓe Haalpulaar, mi salmini foof, mi jogui combat mawɗo mine Mortin, mine Mortin nangamo ha tini mi limma jël mawɗo so Allah jaaɓi mi yiiɗi combat o hokke mon do ha heewa. Nuyu naa nag képp kuy pël, maa ngi lay woo si làmb ji la nuyuwaat.
Wax ko ci wolof, wax ko ci wolof.
Ah, loolu boo ko déggee muy maanaam dama am combat sama digganteeg Mortin.
Kuy Mortin?
Mortin.
Mor Kankang, waaw.
Mortin moom laa amal combat.
Mor Kankang la tudd de.
Di ñaan Yàlla suñu borom may ma ndam ci kawam nag, ñu yokk ma ñaan bu baax, yokk ma doole, soxla naa ñaan. Voilà, boo ko déggee nag muy loolu.
Loo koy mujjee open press bi?
Open press bi le 17 la, incha Allah, le 17 la. Open press bi le 17 décembre la. Ñu ngi siy woo ñëpp nag, kulukum képp kuy bëggee Diop 2, xam nga di bëggee borom soow mi rek, ñu ngi lay woo si RV bi. Sa Thiès dafa mel dafa am lu mu si bëgg a sànni, jox ko mu sànni.
Sa Thiès, waaw, mais defal ndànk, wéef yi ñëw na.
Fallou Ndiaye gisaguma ko ba léegi de, moo ma jaaxal. Nee sa waay la ma boole, xaw ma sa waay moom ma lëre xaw ma.
Ah, Bib Diop de moom kañ jox na ko.
Bëgg dem baal boole juróom-ñaari njëfu ni fa laa joxe bëgg dem.
Bul loolu wóorul ci yow de.
Juróom-ñaari njëfu ni war naa ko ba ñëw ni toog. Baal bool Baal bool dina ngande, dina am xaalis, mais doom fit.
dina dëkk de. Wax ko mu toog te bàyyi juróom-ñaari njëf.
Ah, lamb la rek, lamb la rek.
Lu muy wuti juróom-ñaari njëfu ni?
Lamb la, lamb la rek.
Yaa ko yebal?
Non, lamb la rek. Lamb moom lu mu laaj dañ koy def de. Lamb ji nee naa la si kattanu Yàlla ak mbaaxam, bu jaree ma daan ba pare sedd guy si stade bi dama ko def, incha Allah.
Mor Kankang nanguwul lool de.
Bañ egg si, bañ egg si, bañ egg si.
Kon rendez-vous le 22.
Lamb ji le 22, incha Allah rabbi. Merci beaucoup, merci beaucoup. Tëjal.
Boy Pire.